Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, ñu door xibaaru guddi gi ak Souleymane Coly. Souleymane Coly mi bokk ci encadrement technique bu ASFA, moom nag daal nañ koy defeere ni ki tey jii ci ngoon ca tribunal bu Tambacounda. Ñu koy toppee nag coups et blessures volontaires. Loolee gannaaw nag bi mu firé woon ak paaka ci match bu doon am ci week-end wi diggante ASFA ak Coton Sport, daal di koy jam kenn ci dirigeant yu Coton Sport yi, ba waral kooke sax ñu daal di koy jox certificat ITT ngir daal di koy aaye mu daal di liggéey lu tollook 5 fan. Loolee nag di xibaar boo xamante ni sunu ndaw foofee ca Tambacounda di Papa Ousseynou Diallo moo nu ko daal di yët ñeel moom Souleymane Coly moomee nga xamante ne nii moom lañu gisoon ak paaka bi muy wër ko mu ko jam ca match ba. Daal dinañ koy defeere kon ca tribunal bu Tambacounda. Ñu wax ci géej gi ak ñi commencé lapp te vacances yi sax daanaka tàmbaleegul. 8 nit yoo xamante ni faat nañ leen daal di wàññi nag ci semaine bi. Kenn ci ñoom, Abdou Aziz Cissé, moom ca géeju Malika nag la daal di labee. Mu nekkoon nag élève ca kalaasu première ca lycée bu Jaxaay 2. Ci talaata yi démb ji nag la daal di lap, waral nag ba kii di président bu brigade surveillance bu tefes gu Malika di sàkku nag ci kilifa yi ngeen ñu daal di bàyyi xel lii tàmbalee xew te yëf yi demagut fenn. Mu ni nag faaw nag ñu daal di xool maître nageur yi ñu ci mën a recruter lu mu gën a bëri nag daal di gën a baax balaa vacances yi di tàmbali. Bakary Gadiaga la ñuy teewlu ak Aminata Ba.
Jëm si mardi bi, am na xale bu fi génn àdduna et vers 14 heures. Mu nekk lu ñu metti, lu loo xam ne vraiment ñu ngi jaaree waajuram, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Waaye aussi di si profiter rek di wax par rapport ak noyade yi am au niveau du Sénégal, mais surtout au niveau des banlieues. Daaw rek si 2025 bi, am na lu tolloo 284 décès par noyade au Sénégal. Surveiller plage warul nekk lu ñuy demandé, war nekk lu permanente. Kon ku mel ne ministre de l'Intérieur, brigade sapeurs-pompiers yi, il faut que ñu jàppale askan wi. Ñoom sont qualifiés ce travail là. Nit ñi dañuy dëkk ba sa si géej gi, moo xam ne dëkk Rufisque, Kër Massar, Pikine ak Guédiawaye. Il faut que état bi jël si responsabilité. Il faut que ñu surveiller plage, il faut que ñu équiper maîtres nageurs yi. Nageurs yu bari am ñoo xam ne ils sont formés, amuñu équipement, am na ñoo xam ne amuñu prise en charge, ils sont pas payés, nekk ay bénévoles, ñu mel ni waa Malick entre autres. Loolu nag également, il faut que état bi jël ses responsabilités, attirer attention le nouveau premier ministre ak le nouveau ministre de l'Intérieur, na jël ay mesures d'urgence pour au moins ñu jël en charge la question liée à la prévention des risques de noyade au niveau des plages de la banlieue. Donc il est important que le ministre de l'Intérieur suppléer les communes. Communes yi amuñu moyen pour jël en charge ces questions là. État bi kese laa xam ni am na moyens yi pour mën a jàppale maîtres nageurs yi nekk ci yenn zones yi, au moins seen liggéey ñu mën ko def ni mu gën a mucc ayib.
Mu ngoog kon mu nekkoon Bakary Gadiaga di président brigade de surveillance bu tefes gu Malika doon addu ci Abdou Aziz Cissé moomee daal di lapp ca géeju Malika, bokk nag ci 8 ñi nga xamante ni ci semaine bi ñoo daal di faatu nag ci tefes yi. Waral nag ba Ibrahima Fall di président bu association des maîtres nageurs et sauveteurs du Sénégal ni nag lii bu ñu ko seetaan, ndaxte nii yëf yi tàmbalee nii taw vacances yi gone yi jotagul ndax seen lekkool yi tëjagul, dañuy ragal nag ñoom ñëpp bu ñu fàqee nag wutali tefes yi, yëf yi nag daal di doon noo xamante nii dina métti lool mbaa mu diis lool ci ñoom maîtres nageurs yi ngir ñu mënees koo dékku. Moo tax ñun nag faaw ñu daal di recruter ay maîtres nageurs yu baree bari. Ibrahima Fall lañ ciy teewlu.
Cas de noyade moom commencé na, parce que ba fi ñuy waxee nii, li ñu enregistré ci cas de noyade mën na 8 xale yu ñàkk seen bakkan. Donc ñu ngi profité ci occasion bi sax di jaaree seen njaboot, parce que loolu lu metti la, nga toog ñu indi la sa yére doom wala ay dàllam ne la dafa lab. Waaye nag dafa am lu ko indi, parce que Olof dafay faral di wax naan lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole. Voilà, nu plage yi yu si bari, surtout fi mu amee noonu, muy plage yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la banlieue, muy Gàddaay di amoo 4 ak amoo 6 ak Wakhinane Nimzatt ba Malika ak ba Tivaouane Peulh sax. Donc foofu la lab yi am, huit personnes yëpp foofu la ñu ñàkkee seen bakkan.
Loolu kañ la?
Mais li ko indi mooy.
Loolu kañ la?
Ci semaine bi la. Voilà, ci semaine bi la am. Daaw li ñu enregistré ci cas de noyade mën na 213 ci niveau national bi. Muy bilan bu jéggi dayoo. Bilan la boo xam ne waroon nañ ko mën a éviter bu ñu déglu woon, parce que ñun chaque année ñu alerté, wax leen ne leen nañu jël ay maîtres nageurs yóbbu leen ci plage bi, bu ko defee ñu mën a aar ak.
Moom Ibrahima Fall moomee mooy doon gan gi waxtaan wunu seq ak moom ci njeexitalu xibaar yi. Yam ak jamono joojee ca Ziguinchor, préfet moom jël na ay matuwaayam, nee na dexu Casamance gi di fleuve ba, bu mu gis kenn koo xamante ne nii soobu nga ca géej gi na da ngay sangu mbaa di jéem a féexlu. Arthur Ndiaye xam ne lu nu mel nag ci ndaje moo xamante ne nii moom la ñu jagleeloon lii nga xamante ne mooy risque yi mën a am ci noonee ñuy fréquenté nag tefes gi ci jamonoy tàngoor wi, rawatina bu gone yi tëjee l'école. Arthur Ndiaye, préfet bu Ziguinchor, dañuy teewloog Lamine Ba.
Tey dañoo daje woon ngir waxtaanee baignade yi nga xam ne ñu ngi koy constaté ci fleuve Casamance. Maanaam xale yi bu vacances scolaires yi ñëwee, ñu bëri dañuy dem di sangu ci géej gi, te loolu souvent day jur ay accident. Ñu jot aussi ndigal ci ministre de l'Intérieur pour ñu jël ay matuwaay vraiment pour que ji yi ñuy faral di am ñu bañ ko nemmeeku fii ci Ziguinchor. Loolu taxoon ñu tey ñu dajale service technique yi ak police ak sapeur, waaye représentant jeunes yi, pour ñu waxtaan yan mesure la ñuy jël vraiment pour que duñ fi noter ay cas de noyade. Ci loolu li ñu njëkk a jàpp mooy sangu bi tere woon nañ ko, ba tey dañ ko maintenir. Donc ñëpp xam ne sangu ci fleuve Casamance fii ci Ziguinchor lu ñu tere la, te lu ñu continuer tere la. Loolu nag, pour mu information bi jàll ci population bi yëpp, am na liggéeyu communication ak sensibilisation boo xam ne sas nañ ko les conseillers consultatifs de la jeunesse, ñu ànd ci ak service départemental de la jeunesse et des sports pour ñu liggéey pour dérouler benn programme boo xam ne dinañ fexe ba information bi ak population bi yëpp jot ko, surtout les parents, pour ñu mën a gën a surveiller seeni doom. Beneen aspect bi ci des mooy surveillance bi nga xam ne police lañ ko dénk, mu ànd ci ak coordonnateur ASP yi pour ñu teg ay éléments yi géej gi wala fleuve bi, pour que képp ku fay ñëw ñu mën laa gis, mën laa tere, wala jaree sax ñu arrêté la, ñu arrêté la. Loolu police lañ ko dénk, dina ci ànd ak les ASP ñu renforcer dispositif bi. Beneen aspect bi aussi mooy comme dañoo tere, il faut ñu am lu koy matérialiser. Loolu mairie jël na engagement def ay panneau d'interdiction fépp foo xamante ne nemmeekoon nañu ne xëy na xale yi dañ fay dem di fa sangu.
9 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca aéroport bu Diass.
RFM, rajo askan wi.
Ñi jóge Màkk di ñëw, ajaratu yeeg alaaji yi, am na ci ñoo xamante ni seen lim toll na ci 3000. Ñoom nag tey jii la leen Air Sénégal waroon a wàcce fii ci aéroport bu Diass, waaye seen compagnie bi da daal di annulé nag vol ya nga xamante ni moom la namoon a waajal. Mu doon nag mbir moo xamante ni indi woon na pëccëxoo ci bëccëg, yéen a ko doon dégg ci sunu xibaar yi. Ñoom waa Air Sénégal nag daal nañu indi ay leeral ci gile mbir, ndaxte kii di directeur général adjoint bu boobule compagnie di Air Sénégal nee na nag ujaaj yi ñoom ñu daal leen fa ni ñukk nag dem tànn yeneen i compagnie, moo tax ñu daal di jëflanteeg ñoom nii nu jëflanteeg ñoom. Ndeye Fatou Diop.
Air Sénégal andi na ay leeral jëmale ci yenn ci ay volom yu ñu annulé woon boobee ujaaj yi di dellu si ci ajug Màkk 2026 bi. Mbir mu ni mel nag, kilifa yooyu lee nekk ca Air Sénégal di xamle ne dara waralu ko lu dul ñenn ci ujaaj yi dañoo taamu woon yeneen compagnie ci ñibbisi gi guddul Air Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Anne Samba Sall, moom mi yor wàllum aj bi, ma ngay xamle ne Air Sénégal taxawaloon na ci lu toll ci 9729 ci ay ujaaj ci ab quota bu ñu amoon bu toll ci 12,860 yu buurub Arabu Saoudite bi mayoon leen. Ci boobule àcc ñu séddale woon ko ci lu toll ci 27 vol. Loolee nag mu mel ni rek mataluñu li nga xam ne rek moom la ñu namoon amal ci ay vol, ndax rek ñaar ci seen ay vol dañ ko mujj annulé. Leeral yu ñu mel, ki ko xam ne rek mooy directeur adjoint bu yor wàllum aj gi di Anne Samba Sall. Moom mi leen nag ci ay kàddoom ma ngay xam ne rek ne fi mu nekk nii tembe mënuñoo wax rek jamono ji lan rek mooy tolluwaay bi ci wàllum koppar.
Ndeye Fatou Diop leeral ni avion bu mujj bu ujjaaj yi ci kanam tuuti lay wàcc fële ca aéroport bu Diass. Ñu leen di ñaanal ñoom ajaratu yi kaa lay ràppat jàmm ak alaaji yi. Ñu dem ba ci Touba, wax ci wàllu ko wér gu yaram ak hôpital Matlaboul Fawzeyni nga xamante ni amoon na yëngu-yëngu ni ki tey, ndax ñii di agent contractuel yi bokk ci syndicat des agents contractuels de la santé et de l'action sociale du Sénégal, ñoom nag ñoo daal di corser seeni loxo ñi nag duñu liggéey. Loolee di gërëw 3 fan boo xamante ne ni moom la ñu daal di jël dogal ni nag ci la ñu daal di sóobu. Li ko waral mooy dañuy sàkku nag ñu daal leen fay li nga xamante ne mooy seen indemnité yu aju ci wàllu logement. Te it ñu ni plan d'action bi du fi yam, saa bu ko laajee rek fii ba weeru juin bi di jeex Dañu daal di doxal lu ni mel. Papa Dieng di ki nga xamante ni moo yore seenu kàddu, ñoom waa SATSAS, dañ koy teewloog Pape Mbaye Diaw.
Tey lañ ko démarré le 10, le 11, le 12. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy demaat le 14, le 15 ak le 16. Bu ñu jógee ci loolu, demaat encore le 24, le 25 et le 26. Donc loolu nag, li ko wund mooy que dañu amoon li ñuy wax indemnité de logement boo xamante ne bi nii dañu ko octroyé woon depuis 10 mai 2022 ak l'ancien régime bi nga xamante ne octroyé woon na koon travailleurs yëpp. Bi ñu ñëwee ba ci secteur de la santé, moo am ci xàjj ak seet, am ci ñu jox, am parti bu ñu bàyyi. Régime bi tamit ñu wax ci ñoom bañ def pacte de stabilité sociale ci ne établissement public de santé yi dañ leen di defal li ñuy wax ligne autre transfert pour mën a fay indemnité boobu noonu, def relance budgétaire pour mën a fay contractuel yu ministère de la santé yi. Mais boobu ba léegi gars yi waxuñ ci dara lu leer, xaati muñ ci leneen. Après bindaat ko ci la ñuy jóg nag, nañ gën a taral xeex bi. Mi bii yoon dañ ci indi leneen loo xam ne moo ci gën a bees, mooy rétention yi d'information sanitaire yi, mooy maanaam vaccination yeeg lépp loo xamante ne ni ay données la yoo xam ne da nga ko war a jox ministère de la santé. Man fii rek laa gis vraiment ci àdduna foo xamante ne fi nii santé du seen priorité, parce que personnel de santé bu ñu defee préavis de grève kese, war nga leen a woo, wax ak ñoom lu mel ni midi, ba tax loolu ñu teg ko ci suuf, nga teg lu leer seen ay loxo. Suñu ministre bi nag moom kenn du ko ci raw, moom puusut paasut, dóorul faywul.
Ñu wax ci politique. Malick Gakou mi nga xamante ni léegi militant bu Ousmane Sonko la ca parti Pastef, gannaaw ba mu seeyalee parti bi di grand parti, ñi nga xamante ne ay militant bu Malick Gakou lañu nekk ca département bu Pikine, ñoom nag ñoo yëglu. Ñu ni Malick Gakou lii mu def moom rek la concerné, ndaxte bi muy dem nag di seeyal partem, tàggowu leen, yëgalu leen. Tey nag lañ ci doon amal janook taskatu xabaar yi. Salamata Ousmane Diallo.
Qui a décidé de la fusion du grand parti? Au nom de quelle instance cette décision a-t-elle été prise?
Mu nekk ay laaj yu ñu daal di sampu. Ñi nga xam ne ñoo faree ci grand parti ci département bu Pikine di wax ni mbetteel ak gàcce la ñu daal di am ci ndogal li nga xamante ne si ni Malick Gakou daal di na koy jël ngir daal di lëkkale parti bi ak bu Pastef. Serigne Fallou Gueye nekk coordonnateur départemental di wax ni ndogal li nga xam ni Malick Gakou daal di na koy jël amul benn engagement boo xamante ne si ni décision boobee yitteel na leen.
Bett gi moo di ni jàppoon ni buy def dara ak buy dugg ci dara nan daa doxale mooy doxale ko ci ànd ci ngor, ànd nawle, mais demewul noonu. Dafa woo ay nitam, ay départementaux yu bari, ñu bari décliné, mu dem amul lu muy def lu dul dem ni day def fusion absorption ci Pastef. Ñun nag ñu ne ko loolu duñ ci ànd, parce que loolu su amee day yàq parti bi, day tax parti bi dootul exister. Te lii tax parti du exister, non, congrès moo koy décider. Ànduñu ci tey, ànduñu ci lëg ca wax nañu ko. En plus li gën a grave, ku mel ni man woo na ma di ma wax ni ma parti bi maa ko moom, sama parti la. Ma ne ko mënoo, nekkul sa parti, waxoo lu am.
Muy daal di wéyal ay kàddoom di wax ni fan yi danañ daal di amal aw réunion ci na mu gën a gaawee ngir daal di toog xool nañu daal di statuer ci mbiru kii di Malick Gakou ak ña nga xam ne dañoo fas yéene fekk ji waa Pastef.
Mooy même départementaux yi kum ci woo wax la dafa ñu la dama lay dikk sa commune, yow laay def maire foofu. Dana ci waxtaan ak Sonko ba loolu am. Ah waaw, képp ko ànd ak moom, bientôt on va organiser une réunion du bureau politique pour décider ci ñooñ, muy Malick Gakou ak ñoom, de les exclure du grand parti.
Malick Gakou, c'est la personne morale du grand parti.
C'était.
Vous allez l'exclure?
Non, c'était la personne morale parce que dem na ba signer le pacte. Maintenant c'est un militant du Pastef, il n'est plus du grand parti.
Ginnaaw annonce bi nga xamante ne si ni Malick Gakou daal dina koy def ngir daal di yëgle ni grand parti dana daal di lëkkaloo ak parti Pastef, coordonnateur yu département bu Pikine di wane seen ñàkk ànd ak boobu lekk ndogal, waaye di sàkk ñu daal di publier accord bi nga xamante ne si ni moom moo dox ci diggante ñaari parti yooyu ci li leen lëkkale. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Daal di jóge Pikine ni coow dem ba Bawal Njaarim, wax nag ci élection conseil consultatif des jeunes du Sénégal. Bu dee nag ñi nga xamante ne ñoo war a teewal région ba, dañ jàpp ni Serigne Saliou Yadd dëkk ca Réfane, nekk ca commune bu Bambey, ak ki nga xamante ne mooy Bambi Sow dëkk ca Mbacké, ñoom nag la ñu daal dee fal ngir ñu teewal région ba ca boobu lekk kuréel. Niki tey ji nag la woon wote bi. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne nii moom mooy président bu jeune yu région bu Diourbel, Serigne Saliou Yadd, ci micro Babacar Diouf.
Ñëpp xam nañ élection bi dafa nekkoon élection à différentes étapes. Tey ñu doon amal étape régionale bi. Yàlla def tey jii nii ñu fal ñu ci boppu conseil consultatif des jeunes de la zone de Diourbel, man ak sama binôme Bambi Sow bu Mbacké. Di wax ne élection bi daf ñuy permettre ñuy représenter toute la jeunesse de la région de Diourbel au sein du conseil consultatif national. May remercier bu baax tous les élus départementaux yi nga xam ne ñoom ñoo jàpp suñu candidature ba tey jii ñu mën a falu. Di rassurer ndaw ñi, sama moromi ndaw ñi, ma leen rassurer bu baax a baax, di leen wax ne man benn yitte la am, benn mëbët la am, benn engagement la am, mooy lan? Représenter ndaw ñi dignement, avec dévouement, mais ak responsabilité ce conseil.
Consultatif national boobee. Di leen wax ne seen voix ak seen aspiration, lépp lu ñu leen soxal rek, dinaa ko jël vraiment yege ko sa instance boobee nga xam ne ndaw ñi lañ ko fi tegal. Vraiment di wax ne sama temps aussi ak sama énergie lépp dinaa ko jël jox ko ndawi région de Diourbel, ba lépp luy seen yite ma mën ko xam dox si ba vraiment ñu mën si indi ay saafara. Vraiment di wax ne préoccupation yi aussi dañ ko relayer, vraiment défendre ko bu baax a baax a baax a baax si autorité compétente yi, ko defee ñu mën si indi ay saafara. Babacar, damay préciser benn point ba am solo, parce que souvent da ngay dégg ñu naan tel parti politique wala tel parti wala parti politique bi moo gagné élection conseil consultatif des jeunes du Sénégal si bërëb sangam, wala parti bi lañ gañ bërëb sangam. Ma wax ne loolu amul. Structure bi, c'est une structure apolitique. Kon nañu bàyyi di ko politiquer naan parti bi moo gagné fee wala parti bi moo perte fee. Benn parti pertut, benn parti gagné wut.
Serigne Saliou Yade nekkoon suñu naataango fii ci journal Observateur, di ko ñaanal pal gi daal di koy jik. Ñu wax nag ci mbirum ñii di archiviste yi ak wàccaayu lii ñi nga xamante ne moom la ñuy tuddee Semaine internationale des archives 2026, waral ba waa EBAD ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru woote woon nag akub bëccëg ni ki tey ji, bëccëgu taxaw seetlu ci thème bi nga xamante ni mooy archive pour la justice, droit, mémoire et avenir. Mu doon nag ndaje moo xamante ni daal dinay may ba borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom ci loolee la ñuy daal di gëstu mën a weccee xalaat ngir xool ni def ba wàllu ko archive daal di doon loo xamante ni daal di tax nag ba justice ci réew mi daal di gën a dëgër, daal di gën a ñoŋ. Professeur Djibril Diakhaté di archiviste.
Judd ñu am acte d'état civil, mariage ñu am acte de mariage, boo décédé acte de décès. Ay bind la, ay bind yooyu dañ ko war a sauvegarder ba nga xam ne tey boo dee sénégalais la, dañ naan la lan moo koy firndeel, ngay ne sa acte de naissance. Bu fekkee nag ña ko war a conserver conserver wuñ ko, problème am na. Bu fekkee nañ ko war a conserver, sécurité bi ñu ci war a def defuñ ko ba nga xam ne keneen mën na ñëw jóge fële jël sa acte de naissance def ci beneen tour, problème am na. Donc ñi ngi dund ci àdduna boo xam ne xarala yu bees yi ñoo ko lal. Ñuy wax tey intelligence artificielle, mais avant ça tey document d'archive bu njëkk ba këyit la woon. Waaye loolu pour ñu conserver ko, considérer comme archive, comme preuve, daa am fu ñu war a jaar ci wàllu yoon. État du Sénégal moo war a teg ay yoonu leer pour wax ñu ah document bi de boo ko gisee, bu fekkee même document numérique la, mën na def doon preuve. Donc dafa am yoo xam ne du point de vue juridique war nañ ko def. Am na ay jéego yu ñu ci def, waaye des na. Bu ñu bëggee ñu former lu gën a bari, former ay spécialités yu gën a bari, il faut état ñu accompagner ñu ba nga xam ne tey danañ ko def ci def mucc ay, parce que ñu ngi koy def depuis 1960 te defuñ ko pour Sénégal dong. Donc foofu moo tax di ñu dimbal ñu wax état bu fekkee mën nañu jàppale pour ñu gën a yokku nekk dans des locaux yoo xam ne dañuy permettre tey lépp lu ñu bëgg accueillir dañ ko accueillir en matière d'étudiants.
Tàggat yaram gi, Amadou Sabar ba ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ndong ko.
Ñu door ko ak lan?
Wàllum football la ñuy door rek, mondial bi. Ëllëg lay door, alxamis 11 juin 2026. Match d'ouverture bi nag mu fas yéene dox ci diggante Mexique ak Afrique du Sud. Ci mondial yooyu la ñuy desandi, waaye waxaat ci match xaritoo yi nga xam ne Sénégal am na ko ci wàccaay yooyu. Gannaaw ba mu ci dajeek États-Unis démb, mu daje ceek waa Arabie Saoudite. Journaliste bi di Abdoulaye Diaw àdduna ci yenn contre performance yi nga xam ne ñenn ñi xaw nañ cee am njàqare. Moom journaliste bi di fàttali ne ca wàccaayu mondial 2002 ba Sénégal ñaari défaite la tegaloo woon, taxul lekk defoon na ay jaloore yu am solo. Muy wax nag li nga xam ne moom la Sénégal def ci ñëpp jàpp ne contre performance la ko waral, nee na bokk na ci décalage horaire bi, waaye tamit tàngaay wa nga xam ne am na foofu, te joueurs yi ñu ci bëri ci ñoom boo xoolee Europe la ñuy évoluer, te foofee xam nga sedd ba fa nekk. Loolu yëpp nag waxtaan na ceeg Moustapha Fall, ñu teewlu ko.
Gis nga, bi may suivre Coupe du monde bi, préparation yi suñu diggante ak d'abord États-Unis, ensuite Arabie Saoudite. Suñu diggante ak États-Unis dafa tey lool, waruñu ko woon jouer léegi parce que dañ doon soog a agsi. Parce que xam nga lu nit ñuy fàtte, Moustapha, ci diggante Europe ak États-Unis il y a 6 heures de décalage. Bu ñu nekkee ci guddi, ñi nekk ci bëccëg. Boo fa yegsee mënuloo mel ni nga war a mel, ni nga mel en réalité. Il faut du temps ci sa waxtu nelaw, sa yaram dugg ci heure yi nga tàmmoon di lekk. Boo ci jouer match amical du baax, match préparation laa ko war tuddee. Gisoo suñu ñaari match yëpp, fin bi mooy gën baax début bi, autant contre Arabie Saoudite que contre États-Unis. Donc dafa wane ñu acclimaté gul ci biir match bi, ñuy daw contre loolu, boole ci tàngaay bi. Suñu match Arabie Saoudite, il faisait 35 degrés, ci ku tàmm di jouer entre 10 et 16 degrés. Moom laay wax tout à l'heure ni États-Unis yu njëkkee organiser Coupe du monde, ñaari réew yu dëkk ci naaj, yu yeewu di yendu ci naaj, ñoo ko final, c'était Brésil et Italie.
Mu 94.
94. La même chose risque de se reproduire. Mais man gëm naa ni comme xale yi ñi ngi dugg ci période bi nga xamee ni après 2 semaines daañu commencé di miin, gëm naa ni daañu def Coupe du monde.
Monde bu baax, parce que xam nañu déjà li leen di nekk te ñu ngi ciy préparé wu. Par contre, ma surprise, gis nga équipe de France bi ñu am le 16, dañ ko jiitu ci wàllu préparation. Waxtu yi waroon na leen fa fekk. On est le 10, tey la ñu war ak si ñoom États-Unis. Ils seront à 6 jours de Sénégal France.
Loolu lu baax la ci Sénégal.
Ah ba baax na ci ñun, parce que dama ni mais France lii naka la ko mënee dal? Parce que France ñu maîtriser environnement la ñu woon. Gëm naa ni waroon nañ fa gën a mën a teel dem.
Gënoon nañu teel dem day kàddu Abdoulaye Diaw doon addu ci Coupe du monde boobee la ñuy desandi ak Amadou Kane. Moom la mu woote mooy ñëpp booloo gunge gaynde yi, waaye daal leneen loo xam ne nee na jàppeew ko dara mooy ñàkkam dem fële ca États-Unis. Moom ñeenteelu vice président bu Fédération sénégalaise de football nag mi ngi woo Sénégalais yëpp ñu concentré wu ci performance gaynde yu Sénégal. Ñu teewlu kàddoom ak Moustapha Fall.
Lu am solo mooy que les Sénégalais soient ensemble autour de l'essentiel, accompagner équipe bi, ndax Yàlla may ñu jàmm te Yàlla mun nañ may jàmm. Man lu may bañ mooy ñu naan ay France la ñu dajal, ay Samba la ñu dajal, ay Demba la ñu dajal. Bëggum ñu calculer dara, bëggum ñu calculer ne bëgg naa ñu calculer que France du équipe bu ndaw, mais bëggum ñu calculer que France c'est une grande équipe, Sénégal dafa war a moytu. Compétition bu ñu dem, su dee dañu bëgg a sori, amuñu kenn ku ñu moytu. Dañu war am suñu fulla ak fayda, respecter l'adversaire nag, respecter ko. Man duma technicien, n'est-ce pas?
Maanaam wane xarañ ci terrain bi.
War a xarañ ci terrain bi, engagement bu nga war a def nga def ko envers ton adversaire. Bu njëkk gars yi dañ doon yaakaar ne que Irak équipe bu ndaw la. Démb Sénégal am na ñu wax ne naan Espagne ak Irak amul équipe bu ndaw bu fa dem. Suñu poule moo gën a difficile poule yëpp, mais Yàlla nañu may lu ñu mayoon ci compétition yëpp. Lu taxoon ñu dooroon fi ay équipe mag, taxoon ne ñu qualifié Coupe du monde, tax na ñu nekk champion d'Afrique. Yàlla nañ Yàlla may loolu, mais Yàlla aussi may ñu xool yëpp ànd nekk benn derrière l'équipe nationale. S'il y a des problèmes, nañ ko noppi ba Coupe du monde bi pare. Su paree ñu régler ko suñu biir.
Bu paree ñu réglé ko ci suñu biir. Ndongo ko yaa ngi ko doon wax ci titre yi. Muus yooyu ñu def ci siwo sangoo ko, ki def lu ñu mel di Reug Reug. Waa Fédération sénégalaise de lutte avec frappe ñoom jël nañ ci daan, maanaam daan kii di Reug Reug 6 mois, waaye 3 mois ferme lay doon, waaye tamit nañ ciq ci reliquat wam 10%. Vice président bu fédération bi di wax yooyu lee daan ña ngi ko amal gannaaw ba Reug Reug jéggaloo ci kanamu penc mi, waaye tamit gannaaw ba ñu ko dégloo ñoom, muy leeral rek ne du ay décision woo xam ne dañ koo jël ndax émotion bee ba rek nit ñi doon wax ci réseaux sociaux yi, du loolu. Nee na lii nag dafa sàmmook la nga xam ne mooy seenu liggéey. Mi ngi tudd Maysa Ndiaye, ñu teewlu kàddoom ak Youssouf Bodian.
Am nga décision bi jee bi sanctionné Reug Reug gannaaw bañ ko dégloo, gannaaw également bi mu présenté ay jéggalum. Décision bi mooy aj nañ ko 6 mois yoo xam ni 3 weer yi lay toog, yeneen 3 weer yi sursis, jël également benn retenue de 10% si reliquat. Ay kàddu jub na nag ni c'est lié à l'émotion, mais ma fàttali ni décision bu ñu toll bu amee solo bu ñu toll bañ koy jëli, def nañ ko si charte yu leer, def nañ ko également si tenir compte de beaucoup de paramètres. Donc pour feddali daal ni sanction bi amul dara lu si joteeg émotion. La ko lal dëgg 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 mooy li lal fondement wu làmb, valeur yi wër làmb, muy respect, muy responsabilité, muy discipline, muy également lépp luy aar luy dund te yow bakkan. Donc si loolu la fédération jëlee décision et que di ko wëyal nag pour que lépp lu méngoog luy taaral làmb, lépp luy méngoog luy développer làmb, ñu jublu si dem si ba mu sës.
Ñu jublu ci dem ci ba mu sëf, di kàddu Maysa Ndiaye bu vice président bu Fédération sénégalaise de lutte. Moom Reug Reug moomu, gannaaw ba mu jéggaloo ci kanamu penc mi, dellu si waat na ci mbir moomee xew, maanaam muus yooyu mu def ci siwo bi sangoo ko ak coow la mu jur yëpp. Nee na nag làmb moo ànd ak lu ni mel, te ñu bëri dañ ko doon jéem a xeex ci combat boobu ngir mu am ci ndam, moo tax mu def lu ni mel ngir aar boppam, am tamit ndam, te jaraloon na ko tamit teg ci bakkanam. Ñu teewlu ko.
Maa ko defar, loolu du dara, ndox rek laa jël ak muus yi seen fëggatu kase, loolu laa jël sangoo benn problème. Maa ko defal sama bopp man si boppam, kenn digal ma ko, kenn digal ma ko, maa ko defar sama bopp. Lambu saytaane la, lambu ku boo bàyyee tuuti ñu lekk la, lambu ceddo la, boo bàyyee tuuti ñu lekk la. Te man dama bëri ñu may xeex, dama bëri ñu ma doon xeex, waaw, mais lambu ceddo la. Lu ma mënti def te Yàlla ba suñu borom may ma ndam, dama koy def. Bu laajoon sama bakkan sama tekk ma daanee boo ñaa dee suba ñu robi ma. Non, dama lay wax.
Mi ngoog.
Waa Caaro yi ñàkkul ne coow topp na leen jamono ji.
Ñoom Matar Samb la.
Mu ngoog, surtout Baye Daraman Samb bi.
Ayca.
Dal leen ak jàmm ci seen tour du web bu alarba bi. Ñu namm ko dooree ci wàllum tàggat yaram. Site yu bëri gonto fësal stade yi nga xamante ne ñoo dara dalal Coupe du monde yi. Ay waxtu dal di des ngir jongante boobu tàmbali. Mu nekk lu njëkk ginnaaw bi ñett dëkk naree booloo organisé bi le Coupe du monde. Ci noonee jongante yi nar ko amal ci 16 stade yoo xamante ne 11 nekk ci États-Unis.
Ñett ca Mexique ak ñaar Canada. Mu nar a nekk compétition buy réunir 48 équipe. Ci fàttali, match d'ouverture bi nar a dox diggante Mexique ak Afrique du Sud niki ëllëg lay doon bu 19h jotee, buñ sukkandikoo ci Sénégal. Tribunal bu Dakar daal di ajandi procès bi dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci 22 fan ci weeru sulet. Avocat Sonko yi daal di sàkku ngir ñu dàkkandi bile procès. Ci fàttali, Mame Mbaye Niang di laaj ndàmpaay, di xam ne ni dafa bëgg ñu daal di def ab prescription, bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique. Beneen xibaar bu ñeel wàllum politique, Ibrahima Diallo daal di annoncé ab démission am ci bureau bi nga xamante ne fa la doon liggéeyee ci gouvernement bi. Ci fi nekkoon responsable cellule communication daal di expliquer ni décision am bi dafa méngoowul ak li xew, waaye itam di gën a féddali kóllëreem gi mu am ci Ousmane Sonko. Ba tey ci Sonko, opposition bi daal di dugal ab recours ci Conseil constitutionnel ngir mën a comptabiliser li des ci mandaawam, bu ñu sukkandikoo ci article 54 bile. Mu nar a nekk ab décision bu ñuy xaarandi lool. Fële ca Kolda, producteur yi fa nekk di sàkk ngir baykat yi mën a door seeni jiw, ndax jàpp nañ ne nawet bi daal dina commencé, ndax boobu ba léegi yu ci bëri ay dëkk yu njegeyoo ñu ngi taw, ba tax ñuy woo askan wi ñu daal di jël seen ay matuwaay. Wax xibaar yu ñeel wàllum biti réew, fële ca République démocratique bu Congo, syndicat yu yor wàllum wérgu-yaram daal di annoncé ab grève buñ nar a tàmbali niki ëllëg. Ñoom nag li ñuy xeex mooy ñu gën a revaloriser seen ay salaire, waaye itam anam yi ñuy liggéeyee ñu war ko xoolaat bu baax, ndax grève bi buñ ko tàmbalee ci secteur public bi yépp la nar a doon. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi.